Sum jëlal, dama lay jël, ma dama lay jël, dama lay jël.
Day xool, voilà.
Ragalul du daw kurpeñ.
Day xool, voilà.
En tout cas, c'est un combat à enjeu.
Et puis boo seet coup d'envoi.
Enjeu.
Coup d'envoi, combat ba dem na.
Arbitre bi sifflé na.
Ci diggante Alioune Seye numéro 2 ak Zoss.
Zoss bu écurie Dóor Dóoraat.
Ku ci nekk tànku ndijoor nga teg.
Ñu ngay leetoo.
Ku ci nekk tànku ndijoor nga teg.
Donc je dis que actuellement ñoom ñaar ñëpp dañu bokk garde. Garde à droite lañ def, garde rapprochée. Donc boo gisee Zoss mi ngi dox ci kawam, Alioune Seye mi ngi
Zoss dóor na.
Zoss mi ngi dox ci kawam.
Zoss mi ngi donc mi ngi attaqué, mais écartement tànk Zoss baaxul.
Zoss door na, Alioune Seye teg ñaari pas arrière. Waaye ba tey nag ñu ngi leetoo.
Ñaar tànk Zoss dañu yaatu. Donc stabilité bi amu ko. Stabilité amu ko.
Daw na
Zoss song na
Zoss daw na songu.
Zoss, daw na jëli ko.
ko. Alioune Seye
Alioune Seye ngi door.
Alioune Seye jëli na
Zoss
jël na
ko.
génnaat na.
Zoss
avantage am, day génn,
Zoss génn na.
jël na coup.
génn na.
Zoss loxo bi, loxo ba
Loxo ba, loxo ba.
Non,
génn na.
Zoss
Zoss génn na.
Zoss dafa jël coup.
jàpp na loxo bi.
Non, dafa jël coup.
Non, dafa jël coup parce que
Dafa jël coup di seere lapataake bi. Waaw, dafa jël coup.
Ah, jàpp na loxo ah.
Dafa jël coup. Loxo bi dafa mel dafa simmeeku.
Dafa mel ni loxo bi moo simeeku.
non, attaque bi mu attaqué moo baaxul.
Loxo bee simmeeku.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sant suñu borom bu baax waaye. Julli sang-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey man Obama moo ñëw ci keppaaru làmb. Keppaaru làmb suñ ko waxee mooy émission bi ñuy wax keppaaru làmb. Man Obama moo koy présenté askanu làmb, amateur, mbër làmb, nekk ci làmb, war a jàkkaarloog mbër yi, daal di waxtaan ak ñoom ci wàllu làmb. Ndax làmb am naa ci cër boo xam ne suñu mu seetaanee may def émission làmb, ñenn ñi day wax mun naa nekk.
Waaw, jaadu na de.
Kon Yàlla def tey suñu émission bu njëkk ñu jàkkaarloo ki ñuy wax Alioune Seye numéro 2, écurie Waalo, nekk champion. Kenn du laajte Alioune Seye numéro 2 naan ban mbër la ci arène sénégalaise. Yàgg na def jaloore, bu ne jaloore mais am na tàkkusaan yoo xam ne yàgg na ko bégal ay supporteram di écurie Waalo, di Gunaas gu mu dëkk nax. Booy lim champion tey si écurie Waalo, doo boo kon boo wàññee di nga ko si boole. Boo ñëwee Gunaas, champion yi nga xam ne ñoo fa suqeeku woon, moom bokk na si mbër yi ñuy lim foofu. Te ñu am pour waxtaan ak moom nax lool mu nekk lu ñu neex, lu sedd xol, rawatina mu nangul ñu ko nax, ndax nit da ngay wax mbaaxam. Lu mel ni suñ koy def tey ñu am accès mu nangul ñu ko, ñu egg fii tey ni ñu toll nii, loolu dañ ko ci remercier d'abord. Kon Alioune Seye numéro 2 champion, ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Waaw Obama, maa ngi lay ziar di la bëggee, di nuyu mbokku internet yëpp, di nuyu sa caméraman bi. Ginnaaw baatu auzu billaahi mina seytaan rajim, dañuy sant Yàlla julli si yonent bi rek, di sant sunu ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacke mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal maam Cheikh Jëmb Fall, Yàlla na Yàlla yokk leeram, xaare ko àjjana yi kawe ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaanal kilifa diine yëpp, di leen ñaanal tawfiix ak taysiir ak gudd fan, ndax xam naa ne seen yàgg fii sunu njëriñ la ñun axala Sénégal yëpp. Dëgg Yàlla di nuyu monde lamb bi yëpp, di ziar sama boy yi nga xam ne ñoom laa àndal fii. Wax dëgg Yàlla muy dund ne ko réel Orca Mbaytin Junior, ah Taal Cheikh ñu koy wax Mohamed Ali Junior. Dëgg Yàlla maa leen di ziar samay jantal booy, di nuyu waa écurie Waalo gi yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Arona Sall suñu coach, ak Zilba ak ñi fa nekk ñëpp rek. Di nuyu sama doom day la de guerre ak mbëru écurie Waalo yëpp, mbëru Géejawaay yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di la wax ne yow moom kontaan naa ci lii. Yow lii soo ko defee da nga ko war a def, ndax kenn gënu laa posé wu pour wax la ci làmb, wax ci làmb, ndax yow dund nga ko. Waaw, ñun li ñuy def nii yaa ñu ko gën mën fuuf, li ñuy wax nii yaa ñu gën a comprendre fuuf, mais noonu la dañ ciy sant bu baax a baax a baax. Waaw, lii suñ la ko nangul dañ la ko war a nangul, ndax lii yaa ñu ci jiitu bu baax a baax a baax.
Waaw, Alioune Seye numéro 2, kàddu yu rafet yi mu yëkkati, kàddu yu tegu yu rafet, ñu koy rafetlu. Ku ko dégg daa xam ni kàddu yi neex naa dégg. Te li ma waxoon laay waxaat rek, dañuy dellu dugg si waxtaan bi muy lan. Alioune Seye numéro 2 ñëw na si làmb, am na plan carrière, kenn du werante carrière am.
Ba dernier combat moom ak Zos ñoo mujjee bëre. Gis nañ li si xew, mu am si ndam. Ba mu si jógee ba léegi ñu ñëw ñu koy laaj question boobu, lan moo war Alioune Seye numéro 2 boobu ba léegi amatul adversaire? Ndax lan adversaire ñaar la. Da ngay taamu wala ñin wala ñu bañ a bëre, wala am adversaire yi nga xam ñu ngi si làmb war a bëre yow bañ a bëre.
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla rek, di jóge ci ñaari ndam. Wax dëgg Yàlla, loolu sant Yàlla la, ndax jàmm moom da ngay sabablu di bëgg di wut, sunu borom mooy mottali. Dëgg Yàlla, am na ñaari combat ci saison bi, sunu borom def ci tawféex ba may ñu ndam, ñuy bëggaat yeneen combat nag. Mais loolu moom yaakaar ma ne ci man la tagee, ndax kuy entraînement suba ngoon guddeeg bëccëg bàyyi sa lépp ngir làmb, kon kooku combat rek lay wër. Su ma gisee lu ma jaral rek ci kàttanu Yàlla muy bëre. Mais làmb moom mooy li ma la wax rek, comme instant bi nii làmb dafa bëri ay kërëb kërëb, wax dëgg Yàlla. Mais adversaire daal du ci man, promoteur yi ñëwaguñu, adversaire yi du ci man daal. Xëy na promoteur yi ñoo amagul choix ci man rek.
Waaw, foofu adversaire yi promoteur la wala mbër yi? Yow mbër, yow barki démb am na mbër bu bëre, mbër yi bëre.
Non, du. Waaw.
Waaye am na ko xam ne tey bi may ñëw si yoon bi may laaj, dañ ne ma combat boobu lañ soxla mooy kan? Yaag Zarko. Bi may ñëw ñu bëri si yoon bi ñu ngi ma doon wax sa combat ak Zarko moom tey bokk na làmb bi ñu soxla. Ma ne leen am na adversaire ñeneen, ma cité leen Lagros ak Amaneex, ñaar ñooñu adversaire, ñu ne ñooñu bëreeguñu.
Waaw.
Ñu ne comme ñooñu bëreeguñu, ñu ne sa combat Zarko war na mën a taxaw.
Waaw, ñooñu. Waaw, mooy li may wax rek, man xam nga làmb moo ma tax a jóg, te am na ñoo xam ne tamit kenn mun leen a nax ci làmb. Su combat bu jaadu rek dañ naan combat bi jaadu na. Wax dëgg Yàlla, man moom maa ngi fi pour làmb, muy Zarko ak muy keneen ku dul Zarko, muy Lac Rose ak muy Yékini Junior ak muy Garga ak muy keneen ku nekk ci làmb di yëngu ci làmb rek, ñun pare nañ pour bëre yow. Ñun amuñu problème adversaire, problème mu promoteur bu ñu wax ak ñun mu jaral ñu bëre la. Waaw, mais ñu ngi fi wax ñëpp ay naataangoo lañ, kenn mënul bañ sa morom, dañoo war a bëre bëre. Waaw, noonu la war a demee daal. Mais man daal maa ngi ci sama li ma war a nekk.
Dégg naa nga cité waat même Yékini Junior, yéen a bokk carrière, yéen a bokk génération, war ngeen mën a bëre. Lamb ji benn temps, lamb temps la.
Ñun ñëpp ay làmb lañ. Xam nga kii awma làmb ji li ko yàq mooy taamante bi. Ki nga xamante ni dafa war a bëreeg yow, dafa war a bëreeg yow, mais tey dañ lay bañ te duñ ko teg fenn sa bañ bi de, dem jël koo xam ne yaa ko ëppaloon ma res fuuf, yaa ko gën a risque carrière fuuf, dem jël ko rien que pour bëgg lu yomb. Te làmb ji fii lu yomb amatul. Ku bëgg lu yomb da ngay dem jaayi glace wala nga jaay ndox mu sedd. Dëgg Yàlla, làmb ji moom lu yomb amatu ci. Ba tax na ñun daal ñu ngi nekk ci lu ñu war a nekk, lépp loo xam ne Yàlla jox nañu ko te mu nekk lu gën ci ñun rek ñu jël ko
Waaw, lu yomb xam nga tam mënut fi am. Xool ki démb Zarko mi demoon Modou Modou ñibbi si waat daan na fi ñaari combat.
Waaw.
Ku seet loolu rek, loolu exemple la. Lamb ji amul lu yomb. Kon yéen ñi war a bëre, bëre leen seen biir.
Loolu mooy yoon.
Muy Yékini Junior, muy Ama Neex, muy Lagros, muy ba si ki daan barki dem moom ki ma tudd léegi Zarko.
Lac Rose.
Pourquoi daan na barki dem amul combat actuellement, yow amuloo combat. Mais ko promoteur yi tudd fii, rawatina promoteur bi nga xam ne ñu ngi koy coow, Moo Guèye.
Moo gën, moo gën, moo gën, waaw.
Mooy Guèye war na moo taxawal combat bi Zarko Alioune Seye numéro 2.
Waaw, mooy yoon de.
Mais Moo Guèye combat bi mooy événement. Combat bi ku ko taxawal si année bi taxaw nga combat événement. Amateur yi arène nationale, xam naa moom li may faral di wax, nga jógee Gunaas ku yéex sa arène la.
Arène nationale, sama arène nationale la.
Kon combat bu taxawee Zarko war a jógee Grand Yoff, ay supporters suñu yéexee lamb ja waa Gunaas feesal ko.
Waaw, foofu moom gars yi duñ jël oto, dañuy dox rek. Non, bul sax sonn kay.
Kon lamb man lamb bi sax laa man lamb bi laa actuellement ñi nga ñëpp si adversaire, mais Zarko combat la.
Waaw, mooy li may wax rek, ñun moom ñëwuñu fi pour benn mbër, ñëwuñu fi pour ñaari mbër. Li ngay wax noonu dëgg la, adversaire la, combat la. Man daal maa ngi déglu promoteur yi, promoteur bu ci ñëw bu ñu waxaale bu ñu juboo rek ma bëre la, man awma problème yooyu.
Man Obama li may wax moo géey moo gét moo gét moo gét doit finaliser combat bii may wax nii, mooy Alioune Seye numéro 2 Zarko.
Moo gét. Waaw. Waaw, borom États-Unis. Incha allah. Waaw, mën naa ne de.
Zarko war na mën a nekk, man dinaa seeti Zarko.
Incha allah.
Ñun luy defar lamb ak luy développer lamb moo ñu yëkkati, moo tax ñu dugg si géewu lamb li ma la waxoon.
Ci ngeen.
Loolu mooy indi keppaaru lamb bi ñu yar si biir Wala Boog TV.
Wala Boog TV.
Waaw, Wala Boog TV. Kon donc combat bu war na mën a nekk, adversaire yi bëri nañu. Dafa am yoo xam ne cas obligatoire la, li urgence la, war na mën a nekk fin saison bi yéen ñaar.
Incha allah. Incha allah. Waaw, mooy li may wax rek, ñun moom ñu ngi déglu promoteur yi. Xam nga mbër moom boo nekkee ci li nga war a nekk, nekk ci écurie bu mag, ay ndigal la ngay doxee. Man moom aw ma, man li ma war moom mooy ñëw entraînement.
Képp koo xam ne wax nañ ma diw, su ma waxee ñi ma war a waxee, soo ñu waree bëri dañ bëri, mais yaakaaruma ne combat yi ñëw am na benn buy tagee ci man, wax dëgg Yàlla, ndax man bëri rek moo ma ñor, bëri rek moo ma ñor, bëri laa bëgg. Yow xam nga ci lépp, lépp sa kanam la xewee bi may topp mbapat yi di kuti kuti ba tey, xam nga loolu yàgg na.
Yàgg na.
Ba tey nii xam nga ñu ngi ci nekk di gëm suñu bopp. Kon ñun amuñu ay problème mu kii laa war a bëri la, kee laa war a bëri. Képp koo xam ne daal promoteur yi dox nañ ko mu raisonnable, ci kàttanu Yàlla ñu bëri. Waaw, man moom comme ni ma koy waxee rek, man moom fu mu ne nii damaa bàyyee maye sens, ndax man sama carrière dama ko maye sens. Boo xoolee samay presque samay 6 combats, 7 combats yoo xam ne ñi ma bëree ñëpp war ma moom bëre ak ñoom, ñi ma bëree ñëpp war ma moom bëre ak ñoom, maa leen di raw fuuf. Mais damay toog ay 2 années balance du ma bëre. Te nit moom xam nga mooy li may wax rek, su fekkee ne yow li métier li ngay def moom mooy sa métier, soo toogee defoo ko rek, ñi ci nekk dañ lay boo yàggee dañ lay raw. Léegi nag da ngay mujj reculer, jël li nga xamante ni sax day xaw a tane la ñuy wax, nga jël ko pour relancer wu waat. Mais wax dëgg Yàlla fu mu ne nii moom ci kaw rek laay xool, pare wu ma sax pour naan maa ngi jëlaat ay combat yi suuf. Ndax damaa
Ñu dégg nga lim aussi tamit lu toll ci quatre adversaires. Est-ce que quatre ñooñu rek ñoom ñooy sa ay adversaires potentiels yi nga xamante ni moom nga war a bëre ak ci ñoom?
Non.
Bu fekkente ni seeni combat taxawul, nan nga fas yéene def?
Waaw, non, préparé comme yi ñoom pare seen yeneen combat yi rek, ñoom kese newuñu fi, am na yeneen adversaires yi fi nekk. Mais xam nga làmb mooy toll foo xam ne mënoo di lim ñëpp. Ñi may lim nii sax defuñu fi loo xam ne defuñu ma ko, defuma ko. Wax dëgg Yàlla boo doon xool seen palmarès, xool sama palmarès, gënuñu maa réer palmarès. Mais dafa di xam nga question mooy ñëw nga tontu rek, mais amu droit di ci laaj kenn. Ñoom defuñu luñ moo xamante ni defuma ko ci làmb. Kon day jekk jaadu ñun ñoo xam ne ñun ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, ñun ñu fexe bëri suñu biir. Mais képp ku ma ci combat bi taxaw ci kàttanu Yàlla di nga xam ne am nga combat, te dinañ xeex, dinañ bëri ci kàttanu Yàlla.
Diène Kaïré, ndax pare nga pour bëre ak moom?
Non, Diène Kaïré moom sama doom la, kooku moom xam nga mooy loolu, Diène Kaïré moom sama doom la waaw.
Kon ci làmb yow ñen nga fi bàyyi?
Bàyyi ma fi kenn. Lamb boo bëggee dégg waa Géejawaay dong laa fi bàyyi, waa Géejawaay laa fi bàyyi, à part loolu ñëpp laay bëreel waaw.
Diène Kaïré sa doom la, ñu gis ni combat bu mujj moo ko Modou Anta ñoom ñoo bëre. Tey ku la joxoon Modou Anta di nga bëre ak moom?
Non, déggoo ma, man doo fi nekk di cité kenn. Fu ne nii sa waay maa ngi ci làmb te promoteur yi ñoo yor seen xaalis di bëgg. Suba suba mën nañu ma sax yaawu jaal, su fekkee jaral ma mu bëri, su ma jarul ma kii. Mais làmb jaal yaatu na, ñi ma war a bëreel ñu ngi fi. Wax dëgg Yàlla di leen ñaan ñoom ñëpp ñu am wér, ndax ñun ñooy mayante xaalis. Xam kon dama leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu am wér, ñaanal sama bopp am wér. Képp ku ma ci Yàlla boole rek ñu war a bëri ñu bëri, te xam ne ñun ñoo bokk làmb ji.
Combat bi gars yi gën a bëgg mooy sa diggante ak Zarko, ndax gëm nga ni mën nga daan ki nga xam ne moom mooy Zarko?
Li loolu man yow nii làmb sax xanaa ñooy wax gars yi di bëgg naan maag Zarko sax, mais temps normal du maag Zarko. Xam nga làmb mooy li may wax rek, amateur yi ñoom ñooy xool ndax xam ne lii jaadu na ñu kii, mais man bu dëgg-dëgg rek da dëgg maag du maag Zarko wax dëgg Yàlla. Waaw, mais làmb moom mooy xam nga rek mooy tëddee noonu, li ngay bëgg ak lii am yenn saa day ute. Di nga bëgg nit fekk moom du la bëgg, nga bëgg dara fekk promoteur duñ bëgg loolu. Loolu mooy problème bi. Mais lu ci mën di am daal, ñun daal ñu ngi nekk ci lu ñu war a nekk rek. Lu ñëw.
Nga nekk aussi tamit ci say ay entraînement, ñu gis ni tey ki nga xamante ne moom mooy Alioune Seye 2, mu am combat ak mu ñàkk am combat yëpp dafay nekk ci li nga xam ne moom mooy entraînement. Mooy kon tey ku la joxoon làmb rek combat rek suba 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 pare nga pour bëre.
Waaw, ñun mooy li may wax rek, ñun moom dañuy nekk ci lu ñu war a nekk. Tey jii ni yow soo jógee sa caméra yi nii yaa ngi dem xool looy réaliser, xam nga, di xool photo yi fu muy dugg, di xool suba émission ba war a def ak yooyu noonu. Ñun noonu la ñuy def, bu ñu amee combat bu ñu amul combat yëpp dañuy ñëw tàggat suñu yaram, tàggat suñu yaram nga xam ne combat bu ñu nee combat semaine sax nga mën koo jël.
Xam nañ ko. Moo tax ñu siy wax. Promoteur yi tamit xam nañ combat yooyu. Kon pour développer làmb, ku mel ne suñu père Gaston ak ñeneen ñeneen bëri nañu. Dama cité combat yi mooy dundal làmb. Bu ñu ne làmb ngi développé, da ngay xool grand événement yi ak làmb yi nga xam ne actualité da koy laaj. Foofu lañ toll. Ma lay wax nag, di la remercier encore. Di kontaan si lii nga ñu nangul. Di wax booy yi nga àndal.
Jërëjëf.
Tudd nga leen léegi. Booy ne si gannaaw yëpp ay champion lañu. Tudd nga seen tur léegi. Su ma nee leen fii su ma juum. Mais booy la gunge nii. Depuis sànq maa ngi xool li ngeen liggéey, ñoom ñëpp ay champion lañu.
Macha allah, billaahi.
Macha allah, ñu ngi roy si yow. Te gis naa am ay relève lañu daal si arène bi.
Macha allah, mooy wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Nii la ñuy nekkee bu saison tëjee bu saison tëjul yëpp, chaque jour ñu ngi ci li ñu war a nekk. Waaw, écurie Walo moom ku leen xam-xam ne ci formation bu baax lañ nekk. Depuis ba ñuy xale ci formation bu baax lañ mës a nekk. Moo tax képp ku fa ñëw tamit ci tànk yooyu ngay dox. Xaaruñu combat, xaaruñu kii. Boo xoolee fii ñi fi nekk, ñi fi am combat, benn nit moo fi am combat. Mais boo xoolee chaque jour ñooy ànd dem entraînement, chaque jour amul ku am combat amul combat.
Ba xam nga doguma la foofu. Écurie Waalo wax nga ko léegi. Comme si làmb laa yaroo, fekkee naa lu bëri.
Nit mun nga bañ a nekk fenn. Mais nag comme yéen a bokkoon milieu bi, da ngay xam lu bëri. Écurie Waalo, lu tax ma ne référence la, dama koy encore. Ndax xam nga écurie yi bëri nañu Sénégal. Mais bokk na si écurie yoo xam ne tey mun nga leen tudd. La mooy référence? Mooy toujours loo xam ne dafa am suivi. Suivi dafa am solo dara, dafa am solo si booy def, booy yëngatu si benn mbir. Suivi mooy lan? Toujours écurie yi mag yi ngi fi, ku nekk am ngay mbër tey, mais Waalo toujours ñu ngi téye seen titre. Te loolu dafa am solo ah. Ngeen fi ngeen jàppoon ngeen gën ko jàpp.
Waaw, ñu ci loolu moom dañ ciy sant Arona Sall rek. Wax dëgg Yàlla seetaanuñu benn yoon. Suba ngoon, guddeeg bëccëg, xam nga day wàcc sonn sax, xam nga liggéey guddi dafa metti. Su ñëwee bu wàccee bu dalloo tuuti, bu 5 heures jotee moo ñu sax njëkk écrit ba. Li rien que xam nga bëgg booy avancé rek, te kenn du bëri ba jël 10 francs jox ko ko. Moom mooy ñëw xam nga ak volonté am ñëw sonn ci. Yenn saa sax ku amul loo reeree mu jël xaalisam jox la. Kon loolu dañ ko ci sant bu baax a baax a baax.
Xel dafa sori. Bi ñu tuddee Waalo, man la fekkee naa lu bëri. Am na ñoo xam ne même bu ñu génne àdduna foofu ñu tudd leen. Bi ma waxee sànq sama xel doo ko dem. Alioune Sène daal di leen ñaanal Yàlla yërëm leen fi ñu tëdd.
Amiin, amiin, amiin.
Suuf oyof seen kaw, seen bàmmeel yaatu ak mboolu ñuy fekk.
Amiin.
Ndax àdduna tamit kóllëre dafa am solo. Comme dañuy wax ba egg si moo wax fekkee naa lu bëri écurie Waalo. Kon ñooñu comme fondation la ñu woon. Comme dañoo bokkoon si fondation, loo gis dafa am fondement. Comme dañoo bokkoon si fondement ba. Ñu ñaanal leen rek.
Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom xaare leen àjjana yi kawe. Wax dëgg Yàlla ñun suñuy papa la, ñoo ñu tette ba lépp loo xam ne mën nañ ko tey rek la grâce ak ñoom la. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaanal fa ñu tëdd daal, xam nga dàqal leen fii ñu jógee ci barke Seydina Ahmed. Suñuy papa lañu woon, wax dëgg Yàlla taxawuñu yiir ñu ba fi ñu toll nii tey. Dañ leen koy sante bu baax ndax dox nañ ci wàll bu mag a mag a mag a mag a mag. Ku ci mel ni xam nga Mohamed Ba, ñoo xam mama suma turandoo Père Alioune Seye, xam nga mooy loolu. Ñu ñaanal ñoom ñëpp rek, waaye jiitu yëpp suñu borom xaar leen àjjana yi kawe barke Seydina.
Alioune Seye numéro 2. Ginnaaw bi ñu defee émission bi egg fii. Rafetlu lool émission bi.
Macha Allah.
Kontaan si. Ñu la doon wax lan ngay tàggatoo?
Waaw, tàggatoo bi dañuy sant Yàlla waat rek, di julli si yoon bi ba mi nga xam ne may nañu wér ñu jógee géej waaye ba fii. Wax dëgg Yàlla fii sori na, ruqe na, ñu ñëw def suñuy tàggat yaram ba toogaat nii di wax moo yegg. Loolu suñu borom la neex, suñu borom la soob. Ñu ngi ci sant suñu Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di ziaraat ñi ma àndal, wax dëgg Yàlla di kontaanaat ci ñoom bu baax, ndax ñoom xam nga chaque jour daal ñoom ñooy ànd di entraînement. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo am ndam. Képp ku ci am combat rek suñu borom defal la ndam lu sedd guy. Mbaytin junior bi nga xamante moo ci am combat nag, suñu borom defal ko ndam lu sedd guy ci barke Seydina am. Di ñaanal sama turandoo Alioune Seye junior, moom tamit am na combat, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam lu sedd guy. Écurie Waalo booy yi fay amul combat yëpp suñu borom may leen combat, defal leen ndam. Di sant waa géej waa gi yëpp, wax dëgg Yàlla di leen jaajëfalaat, di leen ñaanal suñu borom mi nga xam ne moom mën a sàmm, mën a aar, sàmm leen, aar ñoom ñëpp. Awama di la gërëmaat bu baax, di la sant, ndax mbëri bëri nañ fi, mbëri bëri nañ fi nga xam nga jéggi ñëpp ñëw ci man. Loolu dama ci am mbégte, am ci contentement, ndax yow mooy li may wax rek, li ñuy def nii yaa ñu ko dàq fuuf, yi ñuy def nii yaa ñu ko gën a mën fuuf, yaa ñu gën a comprendre lépp. Loolu lépp luñ ci wax rek, lépp luñ ci wax rek, ah yaa ñu ko gën a comprendre. Kon ñun tamit dañ lay jaajëfal ci oyof bi nga am ak déplacement bi, dérangement bi. Di la ñaanal seen site bii nii suñu borom yokk ko, xamaat lépp lu ngeen ci bëgg suñu borom gën koo kawel ci barke Seydina Mohamed. Di santaat bu baax a baax daal, di gërëm ñi may jàppale. Ku ma limee damay juum, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la ñaanal suñu borom defal la tawfiq ak sa caméraman bi, jinne caméraman yi si laa. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom def xam nga ba ngeen xam nga di am ay télé yi télé yi télé ci barke Seydina Mohamed. Liggéey bi rafet na, wax dëgg Yàlla kontaan nañ, ambiance am na, sa waay ñëw na, xam nga mooy loolu, yëngalaat yaram bi, tawfiq rek.
Alhamdulilah.
Waaw.
Sant Yàlla comme ni nga ko waxee, bi Yàlla defee ñoom accès ñëw ba fii tamit, comme ni nga ko waxee, loolu doole sant Yàlla tamit. Ñëw teewe li def ko mu franchement mu nekk lu neex, lu rafet. Ku ko gis kontaan si, mu nekk lu rafet. Comme ni nga ko waxee, émission bi, chaîne bi ñëw na si jamono. Chaîne bi ñëw si jamono nag, Wala Boog TV di def keppaaru làmb. Dañu bëgg àdduna bi yëpp, monde partout, rawatina suñu gars yi nekk Espagne. Président Maxu, ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Waaw, di jégu rek, di lancer mbëri, suñu mbokk mbëri. Nañ ñëw, xam nga sa waay comme ci woo nga yombalal ko, xam nga yombalal ko affaire yi, ndax kii suñu mag la, suñu lépp la, jiitu ñu ci li ñuy def. Dëgg Yàlla, xam nga rek monde làmb dañoo yaa ma gën a xam, da nga ci woo ni mën naa la tey suba ëllëg ngoon, te yow su ñun nga bokk. Li ñuy def yaa ñu ko daax foofu. Damay wax waxaat du bëri wax, mais di ñaan rek képp suñu mbokk mbëri, muy champion yu mag yeeg ñi nga xam ne ñoo ne ci digg bi ak ñi ne ci suuf yëpp, yombalal leen, xam nga grand bi Bunt yi mu ñëw jël si leen ngeen waxtaan ci làmb, ndax waxtaan ak moom daal yaa ci yokkee. Ndax yaa ku la jiit ci néeg bu lëndëm moo la fi ngay toogee. Ndax dèjà léegi léegi am na benn kii boo ñu wan booy yëpp jàpp seen gémmiñ. Loolu yombul. Moo nga ñëw def sa interview rek dem sa yoon. Mais li nga def noonu yombul. Mais loolu dañ la ci sant bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, loolu sama wargar la, ndax démb amaana bi may bëre si ñu ma ko doon jëlee xol bu laabir moo war. Kon man su ma ko defee rek daf ma war. Waaye li ñuy wax rek, comme ni nga waxee léegi, bi ñu sante Yàlla bu baax, ñu teewee li ba egsi fii. Nuyu ñi ma la wax man tamit sama caméraman nga xam ne jinne la, xoolal fi mu dugg tey.
Waaw.
Fii jafe na caméraman bu egsi fii, loolu mbirum jinne la.
Waaw.
Beneen bi nuyu képp ku nekk si biir chaîne bi nga xam ne ñu ngi liggéey ak ñun. Luy nuyu Maxu président Maxu nekk mu ngi ba Espagne, ziara ko, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di kontaan si moom, di wax comme ni nga ko waxee, ñaan suñu réew mi Sénégal. Yàlla def fi naataange.
Amiin amiin.
Yàlla def fi jàmm.
Amiin amiin.
Jafe-jafe bu dee am na fi, Yàlla na Yàlla teggi ko.
Amiin amiin bak sëñ
Suñu réew mi jàmm la, jàmm la, jàmm la baaxoo, moom la mag ñi sosoon fi démb.
Ne ko al ma daale.
Bu ne Sénégal, mag ñi dañ fi bàyyoon jàmm. Jàmm jooju nax nañ ko sàmm ñun.
Amiin amiin amiin.
Ñaanal mag ñi, kilifa diine, kilifa aada yi ñëpp. Ba si kilifa réew mi, ndax ñoo ñëpp ñoo ŋànk réew mi. Kon dañ leen di ñaanal jàmm. Ñaan réew am jàmm. Di wax amateuru làmb ak lu làmb monde entier. Egsi nañu si biir làmb. War a dugg si biir géew bi ndax te ñuy wax nax comme li nga wax léegi rek, mbëri nañ yaatal géew bi, xam ne si laa bokk. Ku ma si fugg sa buntu ko ubbi.
Et puis waaw, mooy yoon de.
Di wax daal kontaan rek.
Waaw.
Di leen may rendez-vous beneen yoon.
Incha Allah ci beneen numéro. Waaw.